Ku bëgg a tàngale njàngaleem Serigne Touba ak njàngaleem yonent bi nag, li nga bëgg a jàngale kenn xamu ko. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ. Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Serigne Touba, gisaguma ko, seetlooguma ko. Koo xam ne bind na mu leer nañ, nangu ñoo jàng mbind mi, mu def ci aw nit li na ci mbind mi mu leer nañ, nangu ñoo topp loola. Dema dem ba mu yàgg, bànneex ak nii laa ko gisee ak nii la ma doyee. Am na ñoo xam ne naan lii moo ma doy, man li ma doy, li la doy kan moo la ko laaj ci mbirum Sëriñ Tuubaa? In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu, am ñu jàng fa tathabbatu, ndax janoo mbindum Sëriñ Tuubaa mu leer nañ, mu bind ko ci loxoom, génn ko ci xarixaam. Wa xaytu ma dakartu lafda qultu fa min maani qawlihim naqaltu. Mu leer nañ, génne ko ci xarixaam, bind ko mu leer nañ. Bu dee lu muy digle, nga ne li ko tàmbalee tey, ginnaaw sama bët tege na ci Sëriñ Tuubaa ko digle ci sama, du ma ci teggi sama tànk. Bu dee lu muy tere, ginnaaw dégg naa ko ci mbindum Sëriñ Tuubaa, gis naa ko, teg naa ci sama bët, jeex na. Loolu ku ko fi def, ku ko jéem, ñu ne li muy jaay amut, daa bëgg a def lu njàngaleem Sëriñ Tuubaa, te duñ ko laaj li nga nekk foo ko teg. Su boobaa am na luñ bëgg mu di ci wéy. Xalaat naa ne, gis naa ne, jort naa ne ñaata yëf moo fi sos yoo xam ne ginnaaw Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko layal, kenn mënu ko layal. Sëriñ Tuubaa ci boppam mësu koo def, Sëriñ Mourou Moussa defu ko, ba ci Sëriñ Mourtala, ba ci Sëriñ Saliou mi nga xam ne gone yëpp miin nañ ko, kenn mësu ko def. Te léegi nii dañ koo def sunna ci yoonu murit, mu mel ne kenn mënu ko tàggale, te laa leen di wuto yoonu murit dara, ñëpp ci teg seen bët. Bokk yi, nañ delloo xel yi. Bokk yi, lan mooy njàngaleem Sëriñ Tuubaa? Xanaa du jëlee naa ci mag bis ci njëreem, nee na woon am na ku ma wax ne am na ku ma wóolu, ndax moom mooy kan bañ di ko wóolu ba kami wóolu ñu di ko ci wóolu wale, te mbindum Sëriñ Tuubaa ne fàng. Sëriñ Tuubaa moo wax ne ku bëgg a àgg ci Yàlla da ngay ngoy ci sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te dem toppi te di ko roy ci koo xam ne Yonent bi nekkatu fi, na dem wuti ku mu koy toppandoo ci moom, koo xam ne du jeng tarfata aynin. Te kookee su ko defee moom daanam wàcc, kookee muy topp moom itam fu muy teg tànkam mu di ko xool, mu tegu ci xam-xam bu leer nañ, te lu mu gis ci ñoom lu dul noonu mu tàggale ko ak ñoom. Man talaba al wusula lil jalili falyatasim bi sunnati rasul bi an yulazima mutian la yamil fi zahirin wa batin ala sabil yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarki al aada. Mu leer nañ. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu koo bañ. Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.